Abdoul Aziz, ah, dañuy jox sunu baay bu baax mu def ñaan ñu tàmbali waxtaan wi. Abdoul Aziz.
Alaaji Mamadou Mbaye Garmi, dan may dem doxantu ji jox sunu papa.
Mu def ñaan ñu doog a tàmbali waxtaan wi.
Sunu kilifa. Dañuy ñëw tout de suite wax leen ni dañuy ñëw tàmbali li nga xamante ni moo di lu rëy li nga xamante ni Youssou Ndour tey def na ko fii ci rue 11 Angle 6.
Sidaat. Sidaat.
Nu bëggoon sunu papa Alaaji Iliman Ndour ñëw sànni nu ñaan, nu ñëw tàmbali li nga xamante ni moo di événement bu rëy bii. Alaaji Mamadou Mbaye Garmi.
Non.
Alaaji.
Sidaat, Sidaat.
Ni ngi jox kàddu gi sunu papa, sunu kilifa.
Sidaat, Sidaat.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum mbooloo mi. Kenn ku nekk ci ñun te mu man ko na jàng Fatiha.
Nee ñu jàng Fatiha.
Def salaatu ala nabi.
Ak salaatu ala nabi.
Ñetti lixlaas.
Ak ñetti lixlaas.
Bu ànd ak bu ne bisimilahi rahmaani
Bu ànd ak bu ne bisimilahi rahmaani rahim.
Ñu def juróom-ñeenti Yàlla tiif.
Nee ñu def juróom-ñeenti Yàlla tiif.
Ñu ñaan Yàlla.
Nee ñu ñaan Yàlla.
Mbooloo mi fi ñëw tey.
Nee mbooloo mi fi ñëw tey.
Kenn ku ne ci ñun.
Nee kenn ku nekk ci ñun.
Fa nga jóge.
Nee fa nga jógee.
Yàlla delluwaatal la.
Nee Yàlla delloo nag dëgg-dëgg ci jàmm.
Li ñuy ubbi tey.
Nee lii ñuy ubbi tey.
Bañ a tax ñu ubbi ko.
Nee bànneex moo tax ñu ubbi ko.
Non, du bànneex, bañ.
Nee na.
Bañ.
Nee na bañ moo tax ñu ubbi ko.
Bañ di wax waaw toujours.
Nee bañ rek di wax waaw toujours.
Moo tax ñu ubbi ko.
Nee moo tax tey ñu ubbi ko.
Li ci des nag.
Nee bi ci des.
Bu ñu tasee ba muy def conférence de presse.
Nee bu ñu xasee ba muy def conférence de presse.
Parce que tey dafa xat. Tey dafa xat.
Nee tey xam nga ni.
Moo tax da ngeen di déglu ba muy def conférence.
Moo tax da ngeen di déglu ba mu def conférence de presse.
Dina leen wax yéen.
Nee ñun.
Lu ko tax mu jóg.
Nee nag li nga xam ne moo tax mu jóg.
Ak lan la bëgg.
Nee tubaarkàlla mu wax ko mbooloo mi.
Auzu billahi mina seytaan.
Nangu leen ñaan.
Bismillahi rabbil alamin rahmaani rahim maliki yawmi din iyyaka.
Wax leen amiin mbooloo mi.
Ihdina siratal mustaqim siratal an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim. Bismillahi rahmaani rahim qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid. Bismillahi rahmaani rahim qul huwa allahu ahad allahu samad. Bismillahi rahmaani rahim qul huwa allahu ahad allahu samad. Bismillahi rabbil alamin. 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 Ya rabbi ya sal jalali wal ikram.
Amiin, allahumma amiin.
Yaay may jàmm, yaay borom jàmm. Yal na Yàlla may jàmm. Daqal ñu tiitaange àddina ak àllaaxira. Seen aajo suma aajo, aajo luy tooy kenn du ko faj ku dul Yàlla. Yal na Yàlla faj suñu aajo.
Amiin Ndour. Jërëjëf. Abdoul Aziz, looy bëgg a wax?
Jërëjëf mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw wuy si Youssou Ndour, dañuy commencer programme bi. May leen nu tuuti, may leen nu, may leen nu tuuti, may leen nu. Temps bi moo tax, temps bi moo tax, may leen nu tuuti.
Waaw, basa, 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 basa.
Jërëjëf waa ko.
Alaaji Abdoul Aziz.
Mbokk yi, mbokk yi, dañuy commencer programme bi.
Bismillah ci programme bi.
Jërëjëf mbokk yi, ñu leen di wax ni tey ki leen woo fii ngeen ñëw fii du Youssou Ndour musicien moo leen woo, waaye Youssou Ndour citoyen moo leen woo.
Dëgg la waay.
Youssou Ndour mi nga xam ni jëfam ci wàllu réew mi, jëmale ko ci réew mi pour mu am jàmm, pour réew mi dox ci yoon, pour réew mi àndandoo nekk benn dans le cadre de la solidarité. Bala ñuy commencer, ma woo ki nga xam ne mooy maire Médina mu ñëw prononcer le mot de bienvenue. Monsieur le maire, vous êtes prié de venir au présidium.
Ah, ñu wax ne monsieur le maire mooy ñëw.
Monsieur le maire, nan ko bàyyi mu ñëw.
Kan moo ko teewal? Xanaa Alaaji Bamba Fall. Ndeysaan, monsieur le maire mooy agsi noonu, Abdoul Aziz.
Na leen ko may mu ñëw, monsieur le maire, nañu ko bàyyi mu ñëw.
Ah.
Nanu ko bàyyi mu ñëw, monsieur le maire.
Monsieur le maire.
Monsieur le maire.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waa Mbassa, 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 Mbassa. Mbooloo mi nag ñu déglu nag Bamba Fall, premier adjoint au maire bu Médina, moom la ñu jox kàddu gi. Bisimilah.
Waaw, maa ngi jël kàddu gi ci turu Khalifa Ababacar Sall di meeru Ndakaaru ak ci turu maître Birame Sassoum Sy di meeru Médina, di leen xamal ni bésu tey bi mbégte la ci ñun, ndax doomu gox bi moo woote. Youssou Ndour doomu Médina la, fierté Médina la, bokk na ci doomu Médina yi ñuy lim ba bitim réew. Kon Youssou Ndour sunu ndam la, ndax Youssou Ndour bu doon jaay Médina mën na cee bañ a jot. Kon bu Yàlla defee Youssou Ndour bokk ci ñun, ku ñuy sagoo la. Fekkee ma ci boole nag képp kuy citoyen, képp ku bëgg réew mi, képp ku yaakaar réew mi ñu tabax ko, di nga ànd ak Youssou Ndour ñu tabaxaat réew mi, am un Sénégal nouveau.
Waay, tàccu leen loolu waay.
Fekkee ma ci boole ñuy souhaiter la bienvenue à tout le monde, à tous les participants, di ñaanal Youssou Ndour Yàlla may ko jàmm, Yàlla bàyyi ko sagoom ba fi mu bëgg a jëmale réew mi, ànd koog doomi réew mi, réew mi egsi ci wasalaam.
Ah, jërëjëf Bamba Fall. Abdoul Aziz.
Jërëjëf monsieur le maire. Mbokk yi, damay woo koo xam ni moo leen fi tax a ñëw, ki nga xam ni barki démb bi mu demee Montreux ci Suisse, festival ba fa amoon, Mamadou.
Ah.
Il a prononcé un discours à l'endroit des Européens et des Américains pour alerter la conscience mondiale sur le drame qui existe au Darfour. Kooku mooy Youssou Ndour. Barki démb ci wàllu paludisme, Youssou Ndour am na taxawaay bu mu ci def. Barki démb bi mu demee yàlla université boobu nekk États-Unis, fa lañ ko def docteur honoris causa. Démontré na à la face du monde que nit ku nekk am na lu muy jàpp. Mais dama bëggoon yéen ñi nekk ci tribune bi, Youssou Ndour, ñu ñaan la nga ñëw, waaye bala ngay ñëw dama lay bàyyi ak Mamadou Mbaye Garmi, ñu mu wax leen nu kan moo Youssou Ndour. Mamadou Mbaye Garmi.
Ey Mbaye, kan la ñuy jox kàddu gi? Ah, kooku dëgg-dëgg nag moom mooy directeur général bu Futurs Médias. Kan la ñuy jox kàddu gi? Mooy ki nga xam ne moo bëgg réewam. Kan la ñuy jox kàddu gi? Mooy le Sénégalais parmi les Sénégalais, le grand Sénégalais. Kooku daal mooy Youssou Ndour. Moom la ñu woo fii, tubaarkàlla, moom la ñu jox kàddu.
Waaw, mais Mamadou.
Waaw, Abdoul Aziz.
Mamadou, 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 dama bëggoon, dafa am loo xam ni Youssou Ndour daf ko soxla, muy sunu nijaay di sunu kilifa El Hadj Mansour Mbaye la nu bëgg mu ñëw. Bu El Hadj Mbaye Mansour Mbaye ñëwee ci 5 minutes tëgg bis bi, ñu doog a woo Youssou Ndour mu ñëw. El Hadj Mansour Mbaye.
Ah, El Hadj Mansour, El Hadj Mansour.
Le président des communicateurs traditionnels, El Hadji Mansour Mbaye.
El Hadj Mansour, président de tous les communicateurs.
Nan joxe Mamadou Mbaye Garmi, yóbbul micro bi El Hadj Mansour Mbaye.
El Hadj Mansour, président de tous les communicateurs traditionnels. Bët géwël bu mag bi, moom la ñuy jox kaddu.
Bu paree ñu woo ki nga xam ne mooy Youssou Ndour, président mouvement boog fekkee ma ci boole.
Abdoul Aziz.
Mamadou Mbaye.
Lat ko dem baaxe dem ku ma dimb yaay ku ma todd bandoo de ngoone taal.
Waaw, mais Mamadou, Mamadou.
Fu ma la fekk amel naa la cër.
Mamadou, demal bala.
Waa Abdoul Aziz.
Mamadou, demal.
Kii nuy jox kaddu.
Waaw. Mamadou, àggal ci El Hadj Mansour Mbaye mu jël parole.
Waaw, maa ngi nuyu bu baax Cheikh Gueye, premier adjoint au maire, moom tam maa ngi koy ndokkeel.
Waaw, Mamadou, àggal.
Dama ne kii nuy jox kaddu.
Waaw, Mamadou. Mamadou, àggal. Mamadou. Mamadou Mbaye Garmi, àggal ci El Hadj Mansour.
Ku yor kaddu gi, kooku mooy le président de tous les communicateurs traditionnels, El Hadji Mansour Mbaye, que je vous demande d'applaudir très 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 fort, s'il vous plaît.
Mbooloo mi, maa ngi nuyu Sénégal yëpp, ndax mën nañu wax ni Sénégal noo fi daje tey. Maa ngi nuyu góor gi Iliman Ndour mi xam ni mooy baay Youssou Ndour, di nuyu kilifa yi fi toog yëpp. Dama ñëw nag fii.
S'il vous plaît, s'il vous plaît.
Dama ñëw nag fii pour wuy si sama jarbaat, wuy si sama xarit, wut si sama mbokk, wut si kan? La fierté du Sénégal, la fierté de l'Afrique, la fierté du monde entier, moo nawa Youssou Ndour. Nit su la tax xam luwul doo ko tax xam lu. Youssou Ndour sama jarbaata, Youssou Ndour sama xarita, Youssou Ndour sama soppe, Youssou Ndour ku mu dul mbokkam sax bëgg mu nekk sa mbokk wala bëgg mu nekk sa xarit, ndax Yàlla moo def loolu ci Youssou Ndour. Kon su ma invité dinaa ñëw, ndax Youssou su dee dem Bercy ni sama papa Hadj Mansour. Youssou barki dem bi mu jógee aéroport, sama jabar gaañu, aéroport la jóge ñëw directement ci man. Kii di Youssou Ndour, waxuma Marie Sène, waxuma ndeyam, waxuma baayam, waaye kii ku ko am cim réew, bu dee à travers l'Afrique, bu dee Europe, bu dee feneen, daa ko fonk ndax li mu defar réewam mu Youssou Ndour.
Tàccu leen loolu waay.
Ma leen di yëgal ni kii Sénégal moomatu ko, Afrique moomatu ko, Europe moomatu ko, le monde entier noo ko moom, mais Yàlla ko jagaleel nag mu nekk l'enfant de Médina, mu Youssou Ndour. Message bi muy joxe, c'est pas son intérêt, c'est pas l'intérêt de sa famille, c'est pas l'intérêt des communicateurs, c'est l'intérêt du Sénégal. Message boobu suñu ko déggee, ñun ñëpp ñu déglu ko ak teey, déglu ko ak xel. Youssou ba mu fi juddee ba léegi mësu fi def benn gaaf. Youssou ba mu fi juddee ba léegi mësu fi tooñ kenn. Youssou lépp lu mu am bokk na ko ak Sénégal, bokk ak ki mbokkam. Kon tey su wootee Sénégal ñëw wuy si ko, ñun ñëpp noo koy déglu ba xam ban message lay jox le Sénégal ak l'Afrique. Abu Youssou.
Waa Mbassa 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 Mbassa. Waa may leen ñu nag, may leen ñu nag, waa may leen ñu.
Waaw, may leen ñu.
May leen ñu nag.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
May leen ñu, may leen ñu. Dama ne mbooloo mi, mbooloo mi, dañ leen di ñaan na ngeen déglu. Dama ne kii nuy bëgg a jox kàddu, ah yee seng fay moo koy nuyu noonu di ko wan ne teew na ci bés bi. Abdoul Aziz.
Mamadou Youssou, ba damay dem, dama bëggoon ñu remercier ñi nga xam ni yaak ñoom yéen a doorandoo. Quels que soient les tumultes de l'océan, vous avez toujours tenu le gouvernail du Super Étoile. Ñi ngi gërëm ñi nga xam ne mooy membre Super Étoile masa ànd ak Youssou Ndour. Ñi ngi leen di gërëm bu baax, ñu tàccu leen.
Waaw.
Youssou Ndour, vous avez la parole.
Kii nuy jox kàddu, dama ne mbooloo mi, dama ne wàcc ma daan naa la wóorul ku daan kaw lay féete. Dama ne kii nuy jox kàddu, Abdou Kouma mi ci Fuuta, Gañ Sir bu ci Gambe, Al Demba Njaay mi ci Ñooro. Dama ne kii nuy bëgg a jox kàddu, dama ne kii nu jox kàddu tey, dama ne waa Medina yëpp fekke ko. Dama ne tubaarkàlla Medina rek la bëgg. Dama ne kii nu jox kàddu, dama ne lu mu jëlee ci bitim réew ci réew mi la ko indi. Dama ne kii ñuy bëgg a jox kàddu, lu mu jëlee ci réew mi ci réew mi la ko delloo. Kooku mooy kan? Ah, Youssou Ndour. Moom la ñu jox kàddu gi nag di ko déglu.
Mamadou Youssou, jërëjëf Mamadou.
Ñu may ñu rek ñu déglu nodd bi balaa ñoo door waxtaan wi. Ñu julli ba pare, ma taxaw nii di jéggalu.
Fulla boo ko jiitalee ci dara, kenn du la kalkalee ci dara. Daxaar sax boo koy jaay ba tey, faaw nga am fulla ba tey. Ni la uude gisee ba tey, la lay ëwalee ba tey. Li Yàlla may jàmm bi ba tey, fulla ma koy firndeel ba tey. Boo dee wax lay wax, wax ko ci fulla. Boo dee jëf, boo dee def, lay def, def ko ci fulla. Boo dee wax. Eh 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 eh, ñu bëggante sunu biir. Eh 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 eh, ñu jàppante sunu biir. Ku yàgg ci teen, olof yëgg waxandoo. Sama waa ji teelul baax fekk la fa. Ndax àdduna Yàlla soo ci teeyul yow ñàkk nga. Àdduna ci biiram jarta ñaawoo. Soo foogee ni sa baay yow rek la njaboote. Bëgg naa man, bëgg naa nga teey. Digg na ma sa digg seey. Digg na ma sa digg seey seey. Digg na ma sa digg seey. Digg na ma sa digg seey. In peace. Let's love. In peace. Waaye bay ba dem na alal jëndil wuy wooy. In peace. Let's love.
Waaw, mbokk yi, ngeen may tuuti déglu ki nga xam ni mooy Youssou Ndour. Le micro. Allo, allo, allo. Ñëpp, mbokk yi, ñu déglu ki nga xam ni mooy Youssou Ndour, président fekke ma ci boole.
Sama doomu yaay. Asalaamualeykum. Maa ngi nuyu képp ku fi teew tey, ñi jiite parti politique yi wala ñi leen fi représenté, ñi nekk ci société civile bi. May gërëm aussi waa Médina, di gërëm sama mbokku artistes yi. Maa ngi nuyu sénégalais yépp fépp fu ñu mën a nekk ci àdduna. Ci 14 septembre bii weesu, waxtaanoon naa ak askan wi ci sama pas-pas, ci sama taxawaay nar a jóg dugg ci làngu politique bi. Di ngeen ma may rek tuuti ma wax leen lu tax tey ñuy ubbi siège bi, muy siège bi njëkk ci fekkee ma ci boole fii ci Médina. Médina fii laa juddoo, Médina fii laa màggee, Médina fii laa fekk baax, kon sama lépp fii lay dellu si. Ñoo ma jàppale woon ba may door, ñoo ma xamal Sénégal, ñoo ma xamal àdduna. Waaye Médina ak Sénégal duma leen rusloo ba mukk. Man bi may tàmbali liggéey doon lu tuuti, jël ca la may am, xool utilité, ndax su ma nee investissement, jël sa alal dugal ko ci dara, man dama naan avant may jël sama alal di ko dugal ci dara, damay xool ndax loolu am na utilité. Bu ma gisee utilité bi ca la may am, ma jël ko di ko investir. Surtout nag di ko investir ci li nga xamee ni que bokkul ak ci li may yëngu. Ah, démb de dañ fi ñëw di préparer sunu yëf, Benn xale bu Medina ne ma: "Grand, suba il faut nga wax ñu sa secret." Ma ne ko: "Nga ne lan?" Mu ne ma: "Grand, suba booy wax, il faut nga wax ñu sa secret." Ma ne ko aka yomb, aka yomb, du ma ñëw. Ma ne ko aka yomb, ma wax la ko. Ma ne ko man damay dem seeti ay professionnel ci wàllu woowu, ma ne dooleel leen, taxawu leen, gunge leen, bu ñu amee résultat ma cay bànneexu. Ma ne ko man su ma bëggee dugg ci dara, damay dem seeti ña ko man, ña ko jàng, ma waxtaan ak ñoom, dooleel leen, waxtaan ak ñoom, gunge leen, te bu amee résultat ma toog di ca bànneexu. Dafa am benn njiit bu mag ci àdduna bi bu ne njiit daal moo neex, ndax da ngay am ay collaborateur yu mën li ñuy def, am xam-xam, di liggéey, mu yéeg ba ci kaw nga signé, te bu ñëwee rek yow la ñuy tàccu. Ma ne ko am na lu des, boo jëlee ay yambar, boo jëlee ay yambar, doo gis ku la tàccu. Ma ne ko sa wax ji am na lu des, soo jëlee ay yambar doo am succès, kenn du la tàccu. Kon nag affaire bi mën ko xam ko ci la. Ma ne ko booy, man manager laa. Ma ne ko sa li ma xale bi posé, ma ne ko man manager laa. Manager mooy doxalee noonu. Da ngay doon nit koo xamee ni que bu résultat ñëwee nga tourné waxtaan ci ak ñi nga xamee ni que ñun ñoo indi résultat yooyu, mooy maanaam boole ca ñépp. Ah, ci kaw nga am ay collaborateurs yu xam seen liggéey, ah, wane seen jàmbaar, di nga mën a am félicitation. Donc man booy manager laa, loolu moo am. Mbooloo mi, ma ne man ak ay professionnel ma ànd ak ñoom, mën naa wala mënuma? Déggu leen ma de, dama ne leen Youssou Ndour ànd ci wàll wu nekk ak ay professionnel, dama ne mën naa wala mënuma? Ana RFM? Ana L'Observateur? Ana TFM? Ana Birima? Du mën a ñooy number one de kese, waaye fu ñu limee boole ñu ci. Kon nag mën naa wala mënuma? Dama ne, dama ne, dama ne fekkee ma ci boole may moo ñëw. Dama ne fekkee ma ci boole du neen, am na lu ko waral, am na fu mu jëm. Ànd jóg taxaw, taxaw wax ci jafe-jafe yi nga xam ni que moom la ñuy jànkonteel, mooy pouvoir d'achat bi, am am yi wàññeeku na, metti na, booleeg dundu gi seer bi, dundu geeg courant bi, njàng mi, mbay mi, faju bi. Su ma doon lim fii la ñuy fanaan. Ma ni sénégalais yi sonn nañu, sénégalais yi sonn nañu, affaire bi metti na. Moo tax fekkee mati boole seen mouvement mi ngi leen di woo ngeen ñëw indi seen xalaat, ñu jëmale sunu réew kanam ngir sunuy doom mën a tekki. Ma ne yéen jeunes yi lay waxal, yéen jeunes yi lay waxal. Su may wax ak jeunes yi, je parle à tout le monde, maa ngi wax ak ñëpp, ndax jeunes yi Fii ci Sénégal ak Afrique, ñëpp xam nañu ne ñoom ñooy majorité bi, kon ñoo représenté ñëpp. Jël leen seen responsabilité. Mani les jeunes, les Sénégalais, jël leen seen responsabilité ba lu ñu neexul kenn duñu ko teg. Ma ne jeunes yi, jël leen seen responsabilité. Sénégal yi, jël leen seen responsabilité ba lu ñu neexul kenn duñu ko teg. Fii sunu réew la. Ma ne am fulaak fayda ba taxaw ba bañ a nangu lu ñu la teg. Nit lu mu nangu teg ko ko dagan na. Pour man dama foog ne ñaari Sénégal moo am. Pour man dafa am Sénégal wu nekk ci kaw ak Sénégal boo xam ne mu nekk ci suuf, mooy ñun bi ñuy dund. Ma ne ñaata Sénégal moo am? Ma ne ñaata Sénégal moo am? Normalement benn Sénégal moo war a am de, mais dafa mel ni ñaari Sénégal moo am. Sénégal boo xam ne ay nit yuy gént, waaw, di rêver. Rêver sax baax na, waaye rêve yi dul jeex baaxul. Sénégal di gént di ree comme ni nga ko waxee. Dama ne Sénégal bii moo tax ñuy wax. Sénégal bi ne Médina, Sénégal bi nekk Boucotte ca Casamance, war nga dem Thierry Montagne ca Louga. Sénégal boobu la ñuy wax, waxuñu beneen Sénégal de. Man nag ñépp xam nañ ko, du ma wax lu ma wóorul te it du ma ŋàññ. Ma ne ku ne fii nguur gi fi nekk defu fi dara, sa wax des na. Waaye man dama cee yokk dara rek. À quel prix? Ak ban njëkk li ñu def? Ma ne nguur gi fi nekk li mu def, à quel prix? Lan la jar? Ñaata la jar? Ah, prix ba laa wax. Dama ne du ma ne defuñu fi dara, waaye liñ fi def ñaata la jar? Ñaata la jar? Ah, tontu leen ma. Bu ñu bëggee Sénégal bañ a tas, nañu yamale, nañu yamale ñépp. Bu ñu defee loolu, Sénégal du tas. État, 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 gouvernement. Ah, lan moo ko fi teg? Askan wi moo ko fi teg. État dafa am pour toppatoo ñépp. État, même ñi ko contre, moom dafa am responsabilité pour toppatoo leen. Waaye doo yore état di xool ñi bokk ak yow, ñi ànd ak yow, ñeneen ñi bokkuñu. Loolu daf fi war a jóge. Ma ne jàmm moom la ñuy jàngal suñuy kilifa, moom lañ fi fekk. Waaye jàmm ñoom ci seen responsabilité la nekk. Ma ne jàmm ci responsabilité ñi yore nguur gi la nekk. Buñ ko doxalee dan jàmm am, buñ ko doxalul mu jul tooxi doona. Kon nag nañ ko xam, duñu la fal ba pare teg la fi ñu la war a teg, nga toog naan def leen jàmm. Yow defal jàmm d'abord. Donc nañu xam responsabilité muy leer. Kon nañu doxal. Ma ne jot na ñu dugal sunu loxo ci biir ndax Sénégal jëm kanam. Boo seetloo àdduna bi léegi, crise mondiale bi, environnement bi nga xam ne mi ñuy interpellé, sécurité bi ak yeneen ak yeneen, faaw ñu aar li ñu am, protéger li ñu am ba pare ubbi suñu xel ci bitim réew. Loolu de la ñu yaakaar ne moom moo am solo. Nañu mànkoo taxaw.
Taxaw liggéey pour Sénégal jëm kanam. Ñi ci bitim réew, ci organisme yi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna bi, saa yoo fa demee di nga gis sénégalais ànd ak fierté, nga ne ko man fier naa nekk sénégalais. Ci place yi gën a kawe ci àdduna bi, sénégalais yi ñu nga fa. Place yi gën a mag ci àdduna bi, sénégalais yi ñu nga fa. Ñi nekk ci affaires yi, nekk ci commerce bi, ñooñu seen xam-xam ak seen expérience Sénégal daf ko war a jëriñoo. Kon nag ñu ngi leen di wax yéen it ngeen dugal seen loxo foo leen mën a nekk ci biir Sénégal. Lan mooy devoiru état? Xam nañ ko, dama koy fàttali rek. Ah, état dirigeant dafay anticiper pour coono bañ a am. État dafay wàññi ay charge am. État, ah, ci sama yaakaar dafa war a wàññi train de vie am, surtout état bi. Ma ne gaañi, ñaata ministre moo am Sénégal? Dama ne commencé leen compter ba fu ma leen wax ngeen taxaw, compter leen benn. Xam ngeen sonn ngeen déjà 20. Ñun am nañu 40 à 50 ministres ci dëkk boo xam ne 12 millions et demi wala 13 millions la ñu. Xam ngeen dara, gis nga Allemagne, Allemagne, dégg ngeen Allemagne, ci dëkk yi gën a riche ci àdduna la bokk. Booy xool seeni ministre matul 20. Mais c'est incroyable quand même. Train de vie boobu, mais nañ ko dugal ci askan bi. Loolu mooy wax bi. Gars yi sax nee nañu France 14 la, waaye damay chercher feneen. Ma ne nañu xoolaat affaire bi, économiser, nañu xoolaat affaire bi, yaxanal, dugal ko ci askan wi. Moo tax loolu moo tax lu mel ni fekkee ma ci boole jóg. Ma ni kan mooy fay loolu yépp? Ma ne kan mooy fay loolu yépp? Train de vie yu état bi Sénégal actuellement, kan moo koy fay? Ëpp na wala ëppul? Mais nañ ko wàññi, nañ ko wàññi, ñu économiser, dugal ko ci askan bi, jox booy yi liggéey, toppatoo mbay mi. Loolu moo am solo. Ma ne gaa ñi, mbir mi na leer, transparence la ñu wax, jubal la ñu lax, yamale la ñu laaj. Te xam ne li ñu wuute fii ci Sénégal, li ñu wuutale lu am solo la. Damay dem bitim réew lu bare bare, am ay tubaab yoo xamee ne que ñoom dañu am idée arrêtée ci Afrique. Boo waxee ñu ne la mais Sénégal y a beaucoup d'ethnies, hein. Sénégal y a beaucoup de langues, hein. Xam nga lan laa leen di tottu? Dama neen ne loolu mooy sunu richesse. Buñ ma laajee lu mel noonu, dama leen ne loolu du obstacle, mais loolu sunu richesse la ñun Sénégal. Kon nag war nañ koo gën a dëgëral. Mooy ku ne nga xam li nga bokk ak sa morom, xamit la sa morom doon, respecté ko ci la mu doon, muy jullit bi, muy catholique bi, muy yeneen religion yi, muy làkkat yi ak ñiy làkk yépp, làkk yi fi nekk yépp. Je pense que loolu mooy mbir mi te mooy richesse su Sénégal. Ma ne dëkk bii, dëkk bii, dama ne gaa ñi, dëkk bii am na lu fi Yàlla def. Mag ñu baax ñu baax ñi dëkk fii, tëdd fii, am na lu fi Yàlla def. Waaye nag Yàlla, Yàlla, waaye gaa yi, gaa yi, xanaa seen yaram tàngul. Yàlla, Yàlla. Kon nag lu ñu am am ñu ñu protéger, Ñu nekk sunu ginnaaw, sunuy kilifa, nañu jóg taxaw. Ma ne mbokk yi, siège bi tey ñuy inauguré fii ci Médina, rue 11 angle 6, am nañu yéene ci lu gàtt fépp fu am gox ci Sénégal ñu ubbi fa siège u Fekkee Ma Ci Boole, ba nga xamee ne que yéen ñi nga xamee ne tey jóge ngeen fu nekk ci Sénégal, des représentants de Fekkee Ma Ci Boole, foofa ngeen di toog di def seen contribution, di participer, nit ñi mën ko jël en compte. Kooku am nañu yéene bi, incha Allah, fépp ci Sénégal ngir ngeen mën a participer. Maa ngi leen di yëgal ne fan yii ci semaine bi passé génne nañu carte Fekkee Ma Ci Boole, ñi ngi koy jaayee 20 dërëm. Ah, mi ngi dem bu baax. Ah, foog naa ne mi ngi dem bu baax, doy na waar sax. Barki démb sama benn xarit dafa ñëw ne ma man damay jënd carte 100 000 francs. Ma ne ko sa waay, ku ne li nga def mooy la nga mën, waaye ñun 100 francs la ñu wax. Kon nag seen carte Fekkee Ma Ci Boole, foo leen nekk ci àdduna bi dina disponible tey jii. Fi muy disponible à partir de lundi aussi moom mooy fii ci siège bi. Siège bi dina am ñu fi nekk guddi ak bëccëg di leen tontu, di def li nga xam ne que moom ngeen bëgg, parce que Fekkee Ma Ci Boole yéen la, du man. Yéen a tax mu juddu de. Te ñun Fekkee Ma Ci Boole, sunu carte duñ ko jaay. Sunu carte Fekkee Ma Ci Boole ak sunu carte électeur duñu ko jaay ci xel. Mënoo wax ba ñu jaay la ko, mënoo am alal ba ñu jaay la ko. Kooku sunu ay principe la bokk. Ndax nit boo dindee dignitéem, nit koo xamee ne da nga juddu ñu lay jàngal waxi élection, wan la benn moment boo xamee ne que yow kot ak Yàlla yéen a nekk ci benn urne, nga war a décider te kenn gisu la, buñ la jaaralee yoon bi nga xam ne ñoom la ñu bëgg, ñàkk nga fayda. Loolu ñàkk nga fayda, ñàkk nga dignité. Boo leen duggee ci urne bi, yéenay décider te kenn gisu leen. Boo leen amee kersa sax, kersa bi na yem ca biir nit ñi. Boo duggee yow la, lu la neex ngay def, loo yëg nga def ko. Loolu moo am solo. Léegi nag mbokk yi, ma laaj leen, te bii nag bëgg naa ngeen ma tontu gi ma ci bu baax a baax nag. Ma ne bii bëgg naa ngeen tontu ma ci bu baax. Dama ne ban université wala ban école mooy jàngale pour nga doon chef de quartier? Am na wala xola, nañ leen organiser wu. Dama ne damay laajte, su dee am na da ngeen naan ma am na, wala bu dee amul ngeen ne ma amul. Ma ne ban université ci àdduna bi mooy jàngale pour nga doon chef de quartier? Ban université wala école mooy jàngale pour nga doon maire? Ma ni ban université wala école mooy jàngale pour nga doon ministre? Ban université mooy nekk ci àdduna bi di jàngale pour nga doon président de la République? Amul de. Da ngay doon li nga doon. Ma ni da ngay doon li nga doon, mel ni nga war a mel. Yàlla dogal, Yàlla rek a fi ne. Balaa may jeexal, sama mbokk yi, sama xarit yi, ku lim juum, kilifa yi fi teew yépp maa ngi leen di gërëm di leen sant, ndax leen wane ngeen ne man ci réew mi laa bokk, wane ngeen ne Fekkee Ma Ci Boole ci réew mi la bokk. Te yaa quelque am na luy changer actuellement. Kilifa gu mag dafa ne nuru sa baay nuru jamono moo ko gën, jamono dafay dox. Kon nag maa ngi leen di gërëm, xeebu leen ma, xeebu ma leen, jërëjëf. Dama ne dama bëggoon wax ci menn mbir moo xamee ni que coow li bare na. Ñi ma amal engagement Ñi nga xam ne dama am ak ñoom engagement en tant que artiste, ma bëgg leen yëgal ne fii ba le 1er janvier 2012, engagement bu ma am, engagement bu ma am, dinaa ko respecter. Waaye nag libéré wu naa à partir du 2 janvier 2012. Libéré wu naa pour mën a dugg ci làng gi, libéré wu naa pour mën a participer, ndax man Sénégal laa gëm. Sénégal moo am solo, kenn amu solo. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Suba beneen bés la. Jërëjëf, yàlla na jàmm yàgg. Jërëjëf.
Waaw Youssou, dëgg la, Youssou Ndour a ngi noonu, ñu tàcc ko. Nee na à partir du 2 janvier dugg na ci lang gi. Lamine Thiam Dogo egsi na, communicateur traditionnel yi ñëw nañu, mbokk yi ñëw nañu. Mamadou Mbaye Garmi, looy sànni ci kàddu gi?
Waaw, Alaaji Lamine Thiam Dogo, yow la ñuy déglu.
Ah, dama wax ni Youssou Ndour def nga li nga war a def. Lii wane na ni bul bëkkati dëkk ba dëkk fa. Na la.
Le micro, merci. Mbokk yi, nous sommes en direct de la télévision Futurs Médias. Nous allons d'un moment à l'autre boucler le plateau. May ma, nous sommes en direct. Wa nanu wa bëri Fass ñëw leen ci ginnaaw pour renforcer la sécurité.
Yeah. Bàyyi, micro.
Mbokk yi, nous sommes à la fin de la cérémonie. Nous sommes en direct de la télévision Futurs Médias. Vous venez d'entendre la déclaration solennelle du leader du mouvement Fekke Ma Ci Boole, le président Youssou Ndour, qui déclare aujourd'hui, à partir du 2 janvier, il sera beaucoup plus actif sur le terrain. Youssou, askan waa ngi noonu dina déglu. Youssou, askan wi dégg nañ li nga wax. Mbokk yi, ñi ngi gërëm ñi nga xam ni ñoo dëkk Medina Sega Bass, ñi ngi gërëm waa, ñi ngi ñaan ñi nga xam ni ñoo ànd ak Moustapha Gueye ñu ñëw renforcer la sécurité pour gunge ki nga xam ni mooy Youssou Ndour.
Micro. Bàyyi micro, merci.
Le micro, s'il vous plaît.
Nous sommes en direct sur la télévision Futurs Médias avec le président mouvement Fekke Ma Ci Boole.
Boole
Levez les mains. Youssou Ndour.
Youssou Ndour a ngi envoyé message ñëpp ñu nekk ci bitim réew di seetaan télévision bi fu nu nekk. Yéen ñi nga xam ni yéen doomu Sénégal te Sénégal ñor leen. Mamadou Mbaye Garmi, Mamadou Mbaye Garmi. Mamadou Mbaye Garmi, defe naa ni am na baat yoo ci war a sànni. Bala ñuy tëj plateau bi, Mamadou Mbaye Garmi.
Waaw, Abdoul Aziz.
Waaw, Mamadou.
Di ñaan nag mbooloo mi, message bi nga xam ne moom la président joxe tey, message la boo xam ne bii seen message bu bopp la, yéen yéen a ko moom. Ñu ngi leen di wax ni boo leen fi jógee nag, mi ngi leen di ñaan yéen ñëpp, ku ci nekk na nga dox ndànk, tubaarkàlla, dem ñibbi sa kër, amul jàdd fenn, amul wax lenn. Li ci des dëgg-dëgg lépp, incha Allahu taala, kilifa yi dinañ ko dox ak yéen.
Jërëjëf.
Ah.
Ndijaay Abdoul Aziz.
Waaw.
Alaaji Garmi.
Waaw.
Youssou Ndour dafa am lu mu wax loo xamante ni message mënu koo weesu.
Mooy lan?
Youssou Ndour dafa ni, mani Youssou Ndour maa ngi woo bépp doomu Afrika.
Ndeysaan.
Nu bokk xalaat, bokk gis-gis, bokk yéene, sans frontière, boole sunu am-am te liggéey.
Ndeysaan.
Nanu daje, bañ a xajal kenn sunu diggante. Waratunu nangu kenn ñëw duñu féewale.
Jërëjëf.
Bul jiite réew foog ne la fa ne yow yaa ko moom. Ngir mu dëgër dafa war a fekk nga bëgg sa réew, di sàkku ndimbal, ndimbal na ca fekk loxol borom. Ku ko wax kooku mooy
Ah, Sidaat, wax nga dëgg. Na loxoy jóg waay.
Youssou Ndour la.
Na loxoy jóg, na loxoy jóg.
Mbokk yi.